أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, mu may ñu ñu yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ba tey noo ngi ci sunu dars awalu lahza fil janna. Ñu tolloon ci waa aljanna ba ñu duggee aljanna di xéewlu, di yaata yimbe, lekk lu leen neex, lépp lu ñu bëgg ñu am ko. Borom bi laaj leen ndax bég ngeen, ñu ne kontaan nañ. Borom bi ne leen lu des, ñu ne ko dara desul ndax lépp am nañ ko. Borom bi ne leen axa kay, danaa leen dolli. Borom bi dolli leen ne dinaa leen may ngeen gis ma. Fa baynama hum kazalik, foofu ñu nekkee di yaataa yimbe, di lekk ak a noos, ci diggante boobu rek, iz tukshaful xujub fa yanzuruuna ila Allahi azza wa jal. Ñu jékki-jékki rek kiiraay bi ñu daal di koy muri, ñu daal di koy muri. Waa aljanna daal di jàkkaarloog seen boroom. Fa yanzuruuna ila Allahi azza wa jal, ñuy xool boroom bu màgg bi. Fa ma aatu lazza munzu xuliqu ahabbu ilayhim min an nazari ila wajhi llahi alkarim. Mbokk jullit yi, waa aljanna musuñoo am xéewal, musuñoo am bànneex depuis Yàlla bind leen ba ñuy faatu ba ñuy dekki, ci lu ñu gën a bëgg ci gis jëmm Yàlla ji, gis kanamu Yàlla tabaraka wa taala. Musuñoo am bànneex bu raw bu tol nii, musuñoo am xéewal gu tol nii, musuñoo gis dara lu màgg lu raw lii. Ñu gis kanamu Yàlla tabaraka wa taala, xatta yuzhilu anil janna. Allahu akbar, ba ñu gëlëm ñoom waa aljanna ci biir aljanna. Ñu bëgg ndeysaan yem am gi ñu am gis kanamu Yàlla gu màgg gi. Yàlla tabaraka wa taala commencé di wax ak ñoom par kenn par kenn. Mu ne waa kii du diw? Mu ne aha kay, man la kay. Waaye yow, ndax yaa ngi fàttaliku bàkkaar bi nga defoon bisu sàngam, ci palaasu sàngam, ci waxtu sàngam? Mu ne Yàlla, yow Yàlla, xanaa baaloo ma? Yàlla mu ne ko baal naa la kay. Fa yaqulu al abdu ya rabbi alam taghfir li? Fa yaqulu llahu bala, wallaay baal naa la. Bi maghfirati balagta manzilataka hazihi. Xanaa xamuloo ne baal gi ma la baal moo tax nga yegg fi? Su ma la baalul woon kay kon doo yegg si fii, kon baal gi ma la baal moo tax nga yegg fii. Summa yaqulu lahu ya fulaan yunaadiika bismika tamanna alayya. Yàlla day woowaa aljanna ci seen tur kenn par kenn, ku nekk mu ne ko waxal loo bëgg, waxal loo bëgg, waxal loo mébét. Tey dinaa la jox lépp loo bëgg, lépp loo xalaat, lépp loo mébét dinaa la ko jox tey, ndax may sa boroom. Maa la digoon nangam ak nangam, maa la ko digoon, def naa ko wala defuma ko? Jaam bi mu ne Yàlla def na ko. Yàlla def nga lépp, desalatoo ma dara. Yàlla ne ko waxal rek, lépp loo bëgg dinga ko am tey. Yaqulu llahu taala innaka nasit. Ah, yow de fàtte nga ci àdduna ba ngay dund benn bis waxoon nga bëgg nga nangam ak nangam ak nangam. Jaam bi ne waaw. Yàlla mu ne ko tey dinaa la defal lool. Allahu akbar. Yàlla moo baax.
Yàlla yaay karim, yaay rahmaan, yaay rahim, yaay gafuur, yaay shakur, yaay aziz. Allahu akbar, yaay xannaan, yaay mannaan. Noonu la Yàlla di jàppee jaam bi di ko wax, jaam bi di fàttaliku Yàlla di ko jox, jaam bi di fàttaliku Yàlla di ko jox, ba jaam bi daal di rus ci kanamu Yàlla, waxati na bëgg na nangam. Yàlla ne ko yow diw, mu ne waa, mu ne ko inni radin ank faal anta radin anni. Xam nga lii lépp tax nga am ko? Jaam bi ne déedéet. Mu ne ko Yàlla ne ko dama laa gërëm, dama kontaan ci yow. Allahu akbar. Foofu ngeen di dégg Yàlla naan radiyallahu anhum waradu anhu, Yàlla gërëm na leen, ñoom tamit gërëm nañu Yàlla. Fa yastahi al abd wa yaxsha min al xajal. Doomu aadama sëngimtal daa di rus, am gàcce ci kanamu Yàlla. Fa yaqulu llahu lahu izhab ya abdi fa xuz ma tashtahi fil janna. Yàlla ne ko demal ajana ngoog, foo bëgg demal, loo bëgg defal, loo mébét am ko. Allahu akbar. Ajana ngoog, demal, loo bëgg am ko, foo bëgg demal, loo mébét am ko. Xayaa abadan, dundal ba faw, la nihayata laha, dootoo dee, xaalidina fiha abad. Yàlla ne ko dundal éternellement, dangay sax dakk, dootoo dee. Yàlla ne ko dinaa la dëkkal tey kër goo xam ne kër gi li ko wër arshur rahman la, sa dëkkandoo Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam la ak sahabatul kiram ak anbiya yi. Borom bi ne wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina anama allahu alayhim min annabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Képp ku topp Yàlla, topp yonent, ñooñu ëllëg Yàlla dina leen defal xéewal goo xam ne danañ dëkk ak yonent yi, dëkk ak ñi dëggu woon, dëkk ak ñi xare woon ci yoonu Yàlla ba faatu, waaye dëkk ak saalixiin yi. Borom bi nee na wa xasuna ulaika rafiqa. Ana kan moo gën a rafet gaa yooyu ay àndandoo? Ku dëkk ak Ibrahim, dëkk ak Muusa, Nuux, Suleymaan, Ibrahim, Muhammad, dëkk ak Abu Bakrin Siddiq, dëkk ak Hamza, dëkk ak imaamu Malik, Shafi, Abu Hanifa. Ndax am na ku gën a rafet, am na ku gën a baax ay dëkkandoo, ku la gën a baax dëkkandoo yow? Allahu akbar. Borom bi tabaraka wa taala jàkkaarloog waa aljana ne leen dundu leen, dundu leen lu leen neex, xaalidan sinnuka la yazidu an 33. Dundu leen, na ngeen yëg ne seen at du faate 33 at, du ko paase mukk. Ngay dund ci biir aljanna di xéewlu ci say biiri mbokk, ci ay lal yoo xam ne mutaqaabiliin muxallidun fil janna fi jiwaari rabbil alamin. Ngay dund, ngay ku ñu saxal ci biir aljanna, nga dëkk ak borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mbokk yi, doomu aadama lu mu góorgóorlu pour aljanna war na ko def. Yow Yàlla mu màgg mu kawe mi, yow borom asamaan ak suuf, ñoo ngi lay ñaan allahumma ij'alna min ahli aljanna alfirdawsi al ala. Ya xayu ya qayyum ya zal jalali wal kiram, allahumma ij'alna min ahli aljannati alfirdaws al a'la. Yow Yàlla borom màgg gi, borom kun fa yakun, borom asamaan ak suuf, yow Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga def ñu ñuy dëkk aljanna firdaws ci bu kawe ba, ñu dëkk ak sunu yonent Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, waa aljanna biñ duggee aljanna ba pare, Yàlla dafa indi dee ba ci buntu aljanna. Mu ne xam ngeen lii? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dee la. Waa aljanna ne Yàlla rey ko balaa muy ñëw fii di nu rey. Yàlla daal di koy rendi, daan ne yéen waa aljanna sax leen, dootu leen dee. La ilaha illallah. Yéen waa aljanna dundu leen éternellement, dootu leen dee. Yéen fii rek ngeen di nekk di xéewlu. Yal nañ Yàlla boole ci waa aljanna, yal nañ Yàlla dugal aljanna firdaws. Mbokk yi, darsu aljanna fii lañ ko tënkee. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaaw, yal nañ Yàlla nangul nangul leen, yal nañ Yàlla booleeg sunu yonentu Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.